Auzu billahi mina seytaan rajim. Auzu billahi samiil alim mina sharri seytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen a nuyu ñëpp, kenn ku si nekk sa tur ak sa sant, di la ziyaare, waaye te di la ñaanal jàmm ak yokk, di la ñaanal xol bu sedd ay yaram wu sedd, barki Cheikh Mouhamadoul Mansour. Waaye nag comme tey macha Allah suñu xol sedd na ci li nga xamante ni moo waral lii tey ñu jàkkaarloog télé bi international bii di wax. Lenn moo xew muy nisfu Ramadan bi nga xamante ni Seydina Ousmane mu ngi koy woote si ndigalal way juróom Cheikh Mouhamadoul Mansour ak magam yi yëpp, jiital si Seydina Aliyun taawu Cheikh Mouhamadoul Mansour. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare sëriñ bi mu yàgg fi lool ak rakam, di siyaare Cheikh Mouhamadoul Basir, waaye di siyaare sëriñ Ababacar Ndiaye, waaye di nuyu itam seeni njaboot, di nuyu itam sunu wayjur Alhaaji Seeni Ndiaye fa tabaarakallaahu, moom mi nga xam ne moo daan sikaral Cheikh Mouhamadoul Mansour. Ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal wér. Di nuyu itam borom dëkk ak imaam ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waaye dafa mel ni liñ may laaj mooy lan li waral bis bi ak kañ la ak naka la. Bañ koy tàmbali ay gune yu ndaw lañ xoon. Booba sëñ bi nga xamante ni moo koy woote muy Seydina Ousmane nekk na ndaw, ñun itam nekk nañ ndaw. Mu téye ko si loxo na ko: "Sëñ bi, yow war ngaa xam bis de, war ngaa xam bis de." Mu ne ma: "Bisab lan?" Ma ne ko: "Yow da nga war a xam bis boo xamante dafa koy woote." Ñu foog ne ay ree la. Ñu tàmbali ko 2007, boobu ñu ngi nekk ay xale. 500 ku ko génnee sama xat yi nga jël 500 génne ko ci atam yi, yaakaar naa li des du bëri. Waaye nag yëfi gune lañ ko jàppe woon. Waaye dem nañ ba fa tabaarakallaahu ay nag ñoo fiy wàcce. Ndax wax dëgg Yàlla bañ ko tàmbale nekkoon na reyuñu xoon dara. Sa déwén sa ay jën la sëriñ bi wuti woon muy Seydina Ousmane, dugg biir dëkk bi di wut jën. Sa déwén sa muy wut ay ganaar, ba Yàlla def nag ñuy rey ay nag fa tabaarakallaahu. Te loolu mooy bërigo boo xamante ni buñ teg ci mbartal la rek, soo poussé mu dem, boo puusul mu dem. Kon nañ bokk puus rek, bis bi loolu moo ko waral. Bu ko defee nag ñu ngi sant Yàlla bu baax fa tabaarakallaahu, ndax ñi nga xamante ni door nañ ko ba mbir mi yegg fii, ñun kenn duñu si génnee. Kon fa tabaarakallaahu bis bi yal na Yàlla saxal ko fi, yal na Yàlla barkeel ko, te ñu yàgg koy taxawee, yàgg koy fekkee bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di siyaare sunu waa ji nga xamante ne muy Serigne Ndiaye, sunu jarbaat, nekk sunu sët, nekk sunu lépp. Ñu ngi koy ñaanal, moom itam kenn la si kër gi, ndax lii fu mën a yegg fu nekk mu ngi koy jël di ko yóbbu, muy yegg si internet bi di dem fu nekk. Fa tabaarakallaahu ñu ngi koy ñaanal jàmm ak yokk moom itam fa tabaarakallaahu. Di ñaanal ñëpp jàmm, di dalal gan ñi nag bu baax a baax a baax, di leen wax ne wàcc nañ fi ñu war a wàcc, ndax Cheikh Mouhamadoul Mansour képp ku bokk ci moom, nekk ci moom, taq ci moom, dañ la xàmmee, kenn du la xeeb, doo dem fenn rus, ndax wax dëgg Yàlla rus na taalibeem ñuy ree taalibeem. Waaw, li Cheikh Seydi Alaaji Sëriñ daan wax, mu ne rus naa dëkk si dëkk nit dee fa dem safara, waaye rus na dëkk si dëkk nag nit dee. Kon fii ku fi nekk ku nekk, waaw, yaa ngi dund si nuraan yi boo xam ne texe rek lay doon, texe rek lay doon, texe rek lay doon. Yal na Yàlla saxal ko fi, yal na ko fi Yàlla yàggal bi jaay Rasulullaay. Kon dafa mel ni sëriñ bi liñ ci waroon a wax yëpp bëri na, waaye comme temps bi dafa xat, te itam lu ñëpp bokk, il faut que tamit da nga cee mos la, loo si mos doy na. Waaye daal ñu xam ne ñu xamal leen ne suñ xol sedd na sedd goo xamante nii fi ñu taxaw ak yéen nii di wax ci télé bi, lépp loo xamante ne war nañ ko wax te mën koo wax bëri na, waaye nag suñ xol moo sedd, suñ xol moo fees. Di leen jaajëfal bu baax, di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi siyaar bu baax, di ñaan Yàlla may ñu jàmm ak yokk barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke Salaatul Faatihi. Di am mbégte ak kontaan bu baax, waaw, ci lii nga xamante ni Seydina Ousmane mu ngi koy defal suñu waajur muy Cheikh Mouhamadou Mansour. Ñëpp la ko defal, xamuñ fayam, Yàlla rek moo xam fayam, Yàlla na ko Yàlla fay, ndax lii ñëpp la waroon. Sant Cheikh Mouhamadou Mansour, muy mag muy gune, ñëpp la war, waaye Yàlla jaarale ko ci ay loxoom nag. Ku ñun duñ mën a def dara lu dul sant ko, gërëm ko, ñaanal ko Yàlla. Bis bile Yàlla na ko man ba ay sëtam ñëw di ko def ci barke Cheikh Ahmad Tidiane. Ñun nag xam naa suñu wax du ci bëri, ndax suñu xol dafa sedd, ndax Seydina Ousmane wax ci moom jafe na jafewut. Ku baax la, ku xam ngor la, ku mën a yërëm doomu aadama la. Lu ko waaye fekkee nga soxla ko, baaxal xel ne loolu yaa ko moom ci moom, waaye denculu boppam dara, lépp lu yor nit ñee ko moom. Kon kooku wax ci moom yomb na. Sa waaw, seedal ko ay baatu sedd rek ci moom Ku baax la, ku baax a baax a baax la, ku xam ngor, ku xam fulla ci boppam. Waaw, ndax lii muy jëfal baayam démb la ko la gën, tey doo ko ñëw. Ndax ba muy départ di dukki dukki, ñu naan jeeg bi, ñi naan màggat mi, waaye tey lii lu ko Yàlla doon xaaree ba tax tey mu ñëw di jëfal baayam lii. Xànd ca ay rakam, xànd ca ay taalibeem, daayiratu Noor Jamaal bu Dakar, daayiratu Noor Jamaal bu Sanc Aliou Ndiaye. Loolu rek mbégte la ak Gambie ñëpp ñoo leen teewee. Lii lépp ngir sant Yàlla rek ak sant Cheikh Mamadou Mansour, ndax li ñu defal yombut. Waaw, defal ñu loo xam ne duñ taxaw fenn ba nit gis ñu yërëm ñu, defal ñu loo xam ne duñ taxaw fenn ba nit gis ñu bañ gis nit ñeeku, loolu xamut. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi loolu tamit wér, barkeb Cheikh Tidiane. Nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
A'uuzu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaqa, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sang bi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax. Ñun waa daahiratu Nuuru Jamaal ñu ngi siyaare ñëpp, di ko dagee ci président ba ci ku ci gën a nekk suuf, ñu ngi lay siyaar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, seen xol sedd, seen yaram sedd ci barkeb Cheikhu Tidiane Chérif. Di dellu di sant Yàlla rek, waaw, di kontaan, di sant Yàlla bu baax a baax a baax ci bis bii nga xam ne suñu mag, suñu xarit, suñu idole muy Serigne Ousmane Ndiaye Ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour moo ko waral tey. Kenn warul ko, moom moo ko waral ba mu tax ñëpp bàyyi seen xitte yi ñëw. Kon ñëpp war nañu xam ne kon moom moo ko waral. Sëñ Ousmane nekk na koo xam ne nag li sëñ Muntaxa Ndiaye wax rek, neex neex ay mbiram neex naay wax, neexut a wax, ndax nit moom bu ñu ku baax la rek, xamul leneen loo ci mën a teg, gannaaw baax nga rek, xamul leneen luñ ci mën a teg. Nit ku baax la, képp ku ko ñëwal ci bisam bii da ngaa war a ñëw, ku ñëw da nga ko war a ñëw ñëwal, ndax sëñ Ousmane amul kum jiwu teraanga ci àdduna. Waaw, xalalam du ko boole kenn, li ko sëñ Muntaxa waxee, lépp loom yor nga ñëw fa soxla ko, yaa ko moom. Moo tax ñun ay rakam, ay xaritam, ñu ngi ci gannaawam, bu mu ci dara, lépp lu mu bëgg subaa ngoon ñun ci la ñuy dox. Fu mu ñu bisam bi fu mu ñu mën a fekk danañ ñëw, ndax ji nañu teraanga jooju, ñun ñoo ko yoreel bor, waaye moom yoreel lu ñu bor. Fii mag di taxawoo rakamam taxawu nañu fa. Yàlla nañu ko Yàlla fayal ci barkeb Cheikhu Tidiane Chérif. Bis bii nga xam ne moom lay defal Cheikh Mouhamadul Mansour, waaw, defal na ko ku jara màggal. Waaw, sëyxu piir la ko defal, sëriñ piir la. Waaw, te moom gëmul ku dul baayam. Waaw, gëmul ku dul baayam, xamul kenn ku mu gëm nag ku dul baayam. Bis bi bu koy def Cheikh Mouhamadul Mansour Ndiaye moo tax, ndax ba mu koy tàmbali booba yorugu dara, di ko def ba teraanga fekk ko fi. Kon moo lay xamal ne defal nit ku baax doo ci jëlee lu dul avance, ndax ba mu koy defal jën la ko tàmbalee, di dem ba mu yàgg muy rey pitax, dem ba mu yàgg muy rey ganaar, dem ba mu yàgg muy rey nag, dem ba mu yàgg muy rey gëlëm. Kon bis bi moom it mu ngi cee gis njëriñam, ndax Cheikh Mouhamadou Mansour képp ku koy màggal doo dellu gannaaw, loolu Yàlla dogal. Yal na Yàlla dimbale ko, Yàlla suturaal ko ci barkeb Cheikhu Tidiane. Ñun daal ñu ngi ci gannaawam, lépp lu mu bëgg rek ñu ngi ci. Sant Yàlla bu baax a baax, kontaan nañu baax, jërë ngeen jëf.
Rahmatullah, bokki jullit yi, ñu siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di balu ñëpp xàq ci koor gi. Waaw, di siyaare Seydina Ousmane moom mi xewle, te xam ne ñun moom ay rakkam nañ, ay taalibeem nañ. Waaw, maanaam mënuñoo wax ci moom lu bëri, waaye mënuñoo wax ci moom tuuti. Baax na, ñun moom mooy suñ lépp moom. Waaw, te gannaaw bu Yàlla dogalee mu ne suñ xarit, nekk suñ mag, moo tax lépp loo xam ne dafa jëm ci moom rek dañ ciy kontaan sawat. Waaw, rawatina ndax moom dañ ko bëgg, amu ci moom sago. Boo demee ba ci bayit bu ko Ablaye Camara wax ba naan ko ilal sami mi habibi sayxi Osmana sallili mansourina xitri fi manaana, naan ko loxo ma jaadata la yusxa majalisoo kansun li man jaa xad yaxtifu nuxlaana. Kon moom kenn la, maanaam bëgg nañ ko, waaye mënuñoo wax ci moom yu bëri ndax suñu xol dafa sedd. Xam naa bu ko defee rek dañuy jàllale kàddu gi. Waaw, kontaan bu baax ci moom.